هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Delsiwaat nañ ci fàttaliwaat waxi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sukkandiku ci téere bi di Riyaadu Saalihiin. Tey ñu war a tàmbalee ci sunu buntub wane yoon yi nga xam ne bari na lool ngir def lu baax, ak yu bari yoo xam ne itam nit ki mën na koy def, sunu boroom subhaanahu wa taala bindal ko ca tiyaaba, te doonte sax lu woyof la ci bët, te fekk mën na ca amee tiyaaba ju bari. Sunu boroom subhaanahu wa taala dafay wax ne: wa ma tafaalu min xayrin fa inna Allaha bihi alim. Lépp lu ngeen def ci aw yiw rek, xam leen ne sunu boroom subhaanahu wa taala xam na ko, te it dana leen ko fay. Am na feneen fu mu wax itam ne: wa ma tafaalu min xayrin yaalamuhu llah. Moog li ma wax léegi ñoo bokk maanaa rek. Lépp lu ngeen def ci lu baax rek, sunu boroom xam na ko, tey dana leen ko fay. Mu ne itam képp ku jëf lu baax, donte dafa tuuti ba mel ne aw sànq leeñ wala fepp suuf sax, bu ëllëgee yawmal xiyaam dina ko gis, te it sunu boroom subhaanahu wa taala dina ko fay. Fa man yacmal mithqaala zarratin xayran yara. Mu ne itam: man amila saalihan fa li nafsi. Képp ku def lu baax daal, na ko wóor ne boppam rek la ñeel. Ku def lu baax daal, jàppal ne sa bopp nga ko defal, te it sunu boroom subhaanahu wa taala dina la ko fay. Jële nañ ci Abi Zarr Jundub Ibnu Junaada radiallahu taala anhu, mu ne mas naa laaj yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ne ko: dama lay laaj, yow yonent bi Yàlla bi, jëf yi yan jëf moo ci gën? Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko: al imaanu billah, gëm Yàlla. Gëm Yàlla nag ci fas ci dañ koy fas ci xol, waaye nag cër yi ñoo koy wane, ñooy wane sa gëm Yàlla dëgg-dëgg. Mu ne ko bu jàllee itam jihaad ci yoonu Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala. Mu ne ko: yow yonente Yàlla bi, jaam ñi ban jaam moo ci gën? Maanaam jamono yooya dañ daan jënd jaam di ko goreel, jamonoy jaam dafa amoon. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jaam bi ëpp tiyaaba ci jaam yi mooy jaam boo xam ne jaam bu ëppal njariñ la ña ko moom, ba noppi itam njëgam itam seer, nga jënd ko goreel ko ngir jëmmi Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala, mu moom boppam. Jëf jooju itam de jëf ju baax la, te it ci jëf yi gën ci jëf yi la bokk, jamono yi jaam di am. Mu ne ko bu fekkente ne defuma loolu nag nga wax, ana lan laa mën a defaat loo xam ne dina ma may tiyaaba? Mu ne ko tu'inu saani'an, maanaam fekk koo xam ne kuy jëf la, nga dimbali ko ci la muy def ak lu mën a doon, bu fekkente ne doon na lu dagan, nga jàppale ko ba mu jëf, donte sax mën na ko. Wala sax nga fekk koo xam ne mënul, nga yow nga jël ko defal ko. Loolu itam ci jëf yi gën ci la bokk. Koo xam ne ak lu mën a doon rek bëgg naa def dara waaye mënu ko, yow nga dem defal ko ko. Wala sax koo xam ne li muy def sax mën na ko, waaye nga ñëw rek ànd ko moom jàppale ko ci ngir mu gën a woyof. Nee na yooyu yëpp rek tiyaaba la joo xam ne ci jëf yi gën ci jëf yi la bokk. Mu ne bu fekkente ne lott naa itam ci jëf loolu, mu ne ko mooy kon nga fekk saw làmmiñ ci nit ñi ba doo leen lor, doo leen wax lu ñaaw, doo leen wax lu bon. Nee na loolu de sarax la, loolu tiyaabay sarax la. Mi ngoog. Kon jëf yu baax yooyu yëpp, nee na boo ko mënul itam, nga fexe ba fegal nit ñi saw ay sax, nga xam ne doo am ak kenn xaar ma Yàlla. Nee na loolu rek tiyaaba ju rëy la ci suñ borom subhaanahu wa taala di bindal. Fekk sa bopp ba doo tooñ, doo lor nit ñi, doo lor nit ñi ci say cër, doo leen lor itam ci seeni làmmiñ, ci saw làmmiñ. Nee na loolu sunu borom daf la ciy bindal tiyaabay sarax. Mutafaqun alayhi.
Ba tey jële nañ ci saxaaba boobu Abi Zar radiallahu taala anhu, mu ne moom it yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na bépp tenqo wala bépp yax bu nekk ci jëmmi doomu aadama rek war na ci moom bu xëyee mu saraxe lu toll noona. Waaye nag loolu dafa mel ne dafa bari, ndax man na 300 ak lu teg ci ay yax. Mu ne waaye nag bu loolu jafe itam na ngeen xam ne bépp sàbbaal bu ngeen sàbbaal Yàlla suñ borom subhanahu wa taala, suñ borom daf leen ciy bindal tiyaaba, te mooy subhanallah boo wax suñ borom daf la ciy bindal tiyaabay sarax. Bépp alhamdulillahi boo wax itam suñ borom daf la ciy bindal tiyaabay sarax. Bépp laa ilaha illallah donte benn yoon ko ko wax suñ borom daf la ciy bindal tiyaabay sarax. Allahu akbar moom it suñ borom daf la ciy bindal tiyaabay sarax. Naka noonu digle lu baax, wax nit lu baax, suñ borom daf la ciy bindal tiyaabay sarax. Naka noonu itam tere lu bon, suñ borom daf la cay bindal tiyaabay sarax. Mu ne waaye loolu nag li ñuy bari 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 lépp, boo fexee bay matal sag yoor yoor nga julli ñaari rakka rek, nee na mel na ne def nga loolu lépp ma wax, sàbbaal nga Yàlla, sant nga Yàlla, sarax nga, te it moo gën a kawe yooyu nga wax. Waaye teewul itam yooyu ma wax léegi yu am solo la, yor sa kurus di wax subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar, la ilaha illallah, loo man loolu suñu borom subhanahu wa taala daf la ciy bindal tiyaabay sarax. Hadis boobu Muslim moo ko nettali. Ba tey jële nañ ci Abi Zar radiallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na sunu boroom de wan na ma jëfi sama xeet wi, waaye gis naa ca ya ca gën a rafet, gis ya tam ya ca gën a ñaaw. Waaye bokk na ca ya ca rafet de ya ma gis mooy nit kuy dox ci am mbedd, fekk lor joo xam ne mën naa lor nit ñi ci mbedd mi, mu àndale ko, moo xam bant buy jame la wala weñ ak lu mën a doon rek, mu àndale ko rek ngir bañ mu lor kenn. Nee na loolu gis naa ko de mu bokk ci jëf yi gën a rafet fa sunu borom subhaanahu wa taala. Waaye ma fekk fa itam jëf yi gën a ñaaw mooy nit ki ñëw ci jàkka fekk fa aw xaaqandiko wala aw ñandu te kenn te suulu ko. Loolu de jëf ji ñaaw la. Kon jàkka dañ ko war a warmaal, kenn waru faa tifli, kenn waru faa xàqandiko, kenn waru faa def dara. Te it képp ku ko gis itam danga ko war a suul. Hadis boobu Muslim moo ko nettali. Ba tey jële nañ ci Abi Sar radiallahu taala anhu, mu ne lenn ci saxaaba yi masoon nañoo ànd ñëw ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ne ko yow yonente bi Yàlla bi de, ahlu dusóor de yóbbu nañ yiw yëpp. Ahlu dusóor mooy ñi woomal, ñi nga xam ne suñu borom daf leen a may koom-koom, ndax ñoom kat dañuy julli kem ni ñuy jullee, di woor kem ni ñuy wooree, waaye di saraxe itam ci seen desiti alal. Bi ñu waxee loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen ah, yéen it de suñu borom defal na leen loo xam ne de mook saraxe ñooyam, ndax inna bi kulli tasbihatin sadaqa wa kulli takbiratin sadaqa. Bépp sàbbaal bu ngeen sàbbaal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, suñu borom daf leen ciy bindal tiyaabay sarax. Bépp kàbbar mooy allahu akbar bu ngeen wax, suñu borom daf leen ciy bindal tiyaabay sarax. Alhamdulillah noonu, laa ilaha illallah noonu, digle lu baax noonu, tere lu bon noonu. Ne leen ba ci sax jote ngeen di jote ak seeni soxna sax, suñu borom subhanahu wa taala daf leen ciy bindal tiyaaba. Bi mu waxee loolu ñu ne ko ah, yow yonente bi Yàlla bi, ñun nan la ñuy amee bànneex ci loolu ba pare di ci am tiyaaba? Mu ne leen waaw, bu fekkonte ne da ngeen dem def ko ci koo xam ne dëgganu leen, ndax du ngeen ci am bàkkaar? Ñu ne ko ah kay. Mu ne waaw, kon nag noonu la, bu ngeen ko defee fi leen dagan, suñu borom subhanahu wa taala da leen ci bindal tiyaaba. Hadis boobu ba tey Muslim moo ko nettali. Ba tey jëlee nañ ci Abi Zarr radiallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na bul xeeb dara ci jëf ju baax, lu mu néew néew ba toll ne sax taseeg sa mbokkum jullit, sa mbokkum taalibe, nga xool ko reetaan ak kanam gu tàlli. Nee na loolu sax suñu borom subhanahu wa taala daf la ciy bindal aw yiw. Sa mbokkum jullit bul ko tëjal sa kanam, sa mbokkum jullit foo gis na say bëñ feeñ nga belli wan ko sa kanam ne ko yow daal ëmbaluma la benn dara lu ñaaw, ëmbaluma la ko. Waaye bu fekkee ne da ngay gis nit fas sa kanam wala gis nit mel ne ku ko bégewul, loolu baaxul te it du màndargam jullit. Ab jullit bu mu tasee mbokkum jullitam, kanamam war naa belli, mu xam ne kii kat ëmbal na ma aw yiw ci aw xol, ci ab xolam. Waxuñu nag nga def ko ngir naafiq, da nga koy def rek ngir jëm Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Ba tey xadis boobu Muslim moo ko nettali.
هل لك صدقات تخفى؟
Ba tey jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, mu ne bépp tenqo bu nekk ci doomu aadama rek war na ci moom sarax saa su xëyee. Du so rek addis bi njëkkoon a wax. Mu ne waaye nag bokk na ci yi nga xam ne nit ki mën na cee amee sarax, mooy fexe ba defar ab diggante ak dimbali nit mu yéeg ci kaw daabaam, wala yanul ko ay bagaasam, wala sax nga jàppale ko muy aj ay bagaasam, donte ci oto la wala fu mu koy mën di aj rek, ak ci loo ko mën di jàppale rek, loo xam ne sàkku na ko nga jàppale ko ca, nga jàppale ko ca. Naka noonu itam wax ju yiw, wax ju yiw tamit, wax ju teey, wax ju dal, nga di ko wax sa mbokkum jullit, loolu suñu borom daf la ciy bindal tiyaaba. Naka noonu itam bépp jéego bu nit jéego jëm ci julli, suñu borom subhaanahu wa taala daf koy bindal tiyaabay sarax. Naka noonu itam fekk luy lore ci yoon bi, moom it nga àndale ko, suñu borom subhaanahu wa taala daf la ciy bindal tiyaabay sarax. Ba tey xadis boobu muttafaqun alayhi la. Am na nag ci beneen riwaaya boo xam ne sayyidatuna Aïcha moo ko nettali, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, xisa boobu bu Muslim la, Muslim moo ko nettali, mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na doomu aadama de dañ koo bind ci lu tolloog 360 yax. Te waroon na ci moom de bés bu set mu def jëf yu toll noonu, tiyaaba yu toll noonu. Waaye nag bépp kàbbaar bu mu kàbbaar Yàlla, te mooy allahu akbar bu mu wax, wala alhamdulillah bu mu wax, wala allah ilaha illa bu mu wax, wala subhanallah bu mu wax, wala astaghfirullah bu mu wax, wala sax mu fekk luy lore ci yoon yi mu àndale ko, donte ak déglu ak lu mën a doon, wala digle lu baax wala tere lu bon, nee na dana mel ne ku def limum 360 ci aw yiw. Te dana nekk koo xam ne bis boobu mu defee loolu, suñu boroom subhanahu wa taala dana ko ci gërëm, tey dana ko soreel itam sawara li fekk mi ngi sax ci melo woowu. Hadis boobu Muslim moo ko nettali. Kon mel na ne tiyaaba li koy maye bari na, te yu ci bari day mel ne nit ñi dañ koy xeeb, te fekk ne lu am njariñ la fa suñu borom subhanahu wa taala. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jéego yi ngay jéego rek sax di dem ca jàkka ja, moo xam da ngay xëy wala da ngay gontu, jéego yooyu rek suñu borom subhanahu wa taala daf la ci dikk ak ngan ca àjjana. Bépp jéego boo jéego rek di jëm ca jàkka ja, suñu borom subhanahu wa taala moom ma ngay waajal nu mu lay ganalee boo ñëwee àjjana. Boo ñëwee àjjana, Yàlla nañ ci suñu borom subhanahu wa taala boole. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, xadis boobu Abi Hurayra moo ko nettali, mu ne yaa nisaa al muslimaat laa taxqiranna jaaratun li jaaratiha. Maanaam yéen ñi nga xam ne yéenay jullit ñu jigéen ñi, kenn ci yéen bu mu xeeb dëkkandoom bu jigéen, donte sax lu toll ne weewub gàtt la, donte lu toll ne weewub gàtt la, donte weewub gàtt day mel ne boo ko dee xool amul njariñ, waaye lu ak nu mu mel rek bul ko xeebal sa mbokkum jullit, bul ko xeebal sa mbokkum taalibe. Lépp loo man ci lu baax nanga ko defal ngir jëmmi Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Ba tey jële nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na gëm Yàlla de am na lu toll ci 70 ak lu teg wala 60 ak lu teg ci ay bànqaas. Mu ne bànqaas yooyu gëm Yàlla àndal nag, ba ca gën mooy xawlu laa ilaha illa allah, te mooy wax laa ilaha illa allah, zikar. Mu ne ba ca gën a suufe mooy nga fekk loo xam ne dafa nekk ci yoon wi luy lore nga àndale ko. Da nga fekk luy lore ci yoon wi nga àndale ko. Mu ne kersa itam bànqaas la ci ak gëm Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, am kersa, rawatina nag kersa gu lay teree def lu naqari Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Nee na loolu itam bànqaas la ci gëm Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Kon xam naa foofu lañu yemale bind bi, di leen jox dig daje ci àggaliwaat bunt bi incha allah. Ñu farluwaat bu baax a baax kon ci zikkar yi, Ci tudd Yàlla yi ak lépp loo xam ne itam day yéwénal sunu diggante ak sunuy moroom, ak lépp loo xam ne buñ ko defalee sunu mbokkum jullit mu bég ca, ndax bu ca bégee rek sunu borom bég ca, bu fekkente ne lu dagan la, lu Yàlla terewul la. Gën a ratta xalaat diggante yi, sunu boroom gën ñoo dimbali bi barakati nabil Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
بكتابك حين ترى الله ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند.